Def naa fa ak Ya Moussa ak Lalla ak même Ousseynou bi mu fa nekkee. Ousseyn, non, du Ousseyn, beneen boy bi te mu nekk ci Pape Alé Niang léegi. Matar.
Sëñ Yarga, maa ngi lay nuyu.
Madiaw, maa ngi lay fay nuyoo.
Xewal.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Fekk la fii tey Magal Daaru, kër sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady moom maam Thierno Birahim. Waaye ku xam sëñ Abdou xamee ko waa Pastef, xamee ko ki nga xamante ne mooy le président Sonko. Tey nga ñëw fii fas yéene ko siyaare, waaye nuyu si ko, ndokkeel si ko si bés bi. Lu waral tànk yi?
Waaw, tànk yi nag li ko waral tànki jàmm la, waaye tànk njukkal la mu jëm ci sëriñ Abdou Mbacke. Ah, sëñ Abdou nag, comme li nga wax rek, képp ku ko xam xam ci relation am ak le président Ousmane Sonko, ndax dañoo nekk ay nit ñoo xam ne du ñu fàtte démb, te sëñ Abdou ji nañu kóllëre boo xam ne mënuñu ko koo fay ci àdduna, ndax nekkoon na dolloon nañu ci ay jamono yu lëndëm triste tiis lool, metti woon, jafe woon lool, kilifa goo xam ne si nangu woon nañoo dalal. Sëñ Abdou bokkoon ci raar kilifa ci biir réew mi ñoo xam ne saa soo xam ne Ousmane sàkku woon na pour ñëw seet si leen rek, ñu nangu ubbil ko seen i loxo, ubbil ko seen i bunt. Waaye également bi nga xam ne dem nañu ba régime bi fi nekkoon muy Macky Sall ki ñoñam jël ay tuuma, jël pouvoir bi nga xam ne moom lañ leen dénk, fas yéene ko dóor ci kaw Ousmane Sonko ngir écraser ko, anéantir ko ba politiquement dootul amati benn dara lu muy pesé, denc ko ci kaso bi. Serigne Abdou bokkoon nañ ci ñi nga xam ne dañoo ñëwoon manifester, apporter ko seen soutien comme ni nga xam ne noonu la amoon ñoo xam ne tamit ñi ngi wootee woon ne kilifa dina lañ demoon pare pour ànd ak Macky Sall, pour ànd ci ñiy faagaagal Ousmane Sonko. Waaye nag Yàlla àndul ci loolu. Yàlla dëggal na li nga xam ne moom la Ousmane Sonko nekkoon, ba tax na tey du ñu def lu dul rek di delloo njukkal Serigne Abdou Mbacke moom nga xam ne biñ tollee ci jamono jooju amoon na taxawaay wu ama ama am solo, ba fépp foo xam ne si suñuy bët doon na taa rek mu bokk ci wayjur yi nga xam ne doon nañu ko fompal. Ba tax na ñi ngi koy njukkal, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Am contentement trop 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 tey ñëw ci bés bi fekk si ko, teew fi ngir suñu jëmm d'abord, parce que au delà de loolu nga xam ne seq na ko Ousmane Sonko, seq na ko ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu le président Ousmane Sonko. Maa ngi rappelé ne laata sax ñoo ñuy jàpp Ousmane Sonko, ñun doon nañ dem kër Serigne Abdou di toog ak moom, di ko consulter, mu nekk wayjur si ñun. Waaye également bi ñu demee ba gàllankoor daj ñu ci combat bi, ñu jàpp ñu, tëj ñu ci kaso, ñu tëdd ci 335 jours. Serigne Abdou da doon ñëw léeg-léeg jóge këram dem tribunal uti permis, ñëw fële ca kaso Rebeuss, ak na mu méttee ak conditions yi nga xam ne noonu nga doon ñëwee parloir, mu ñëw fa toog di ñu seet si. Bu ñëwee def ñuy xool, da ngay yëg yow mi sa bopp mi muy xool que ne sëñ Abdou mi ku la bëgg la. Ndeysaan, day am métti, day am naqar lool, di ñaan, xoolal, day wax ak yow mi ñaan rek. Ndeysaan, loolu du ma ko fàtte ba ilaa yow mi diini, parce que dafa ñun nekkuñu ñuy fàtte nag. Bu baaxee duñ fàtte, bu bonee duñ fàtte, neem dinañ jégale. Waaye Yàlla def na sëñ Abdou mbaax rek lañ ji. Defu ko benn yoon, def na ko ay yoon. Ñëw fa, yemul ci man, seeti ñu bëri ci patriote yi. Ba pare du dañ ci di ñu woo téléphone, day jekk si yàgg woo ñu, conseiller ñu suñu waxee. Ba sax moom yemul ci moom, waaye xataa njabootam sax nga xam ne man dama nekkoon aéroport et tout ça di fa liggéey. Saa soo xam ne am na mbokk muy voyager wala ku mu xam kuy voyager rek, sëñ Abdou daf may woo ni ma: "Ah Yarga, kii de yow laa ci wóolu." Mu am fu mu ma teg, kóolute boo xam ne si am na ko ci man, du ci sa xel ñaar. Léeg-léeg ay kilifa bàyyeekoo ci yeneen réew, kilifa yu mag a mag a mag laa lay wax de, ñoo xam ne si ay kilifa lañ, du ci wóolu kenn ku dul man. Daf may woo téléphone, man itam ma bàyyi lépp loo xam ne jàppoon naa ko, taxawal ko ci loolu, ndax lu mu ñu ji la. Defuñu ko non seulement pour fay ko, waaye déjà rek suñu papa la, papa la si ñun. Waaye également dañuy am contentement trop ñëw ci bés bu mel nii tey, fekk fi également ay patriotes yu bëri, xam ne lii sëñ Abdou lii la mérito, mérito na sax lu ëpp lii. Moo tax daal contentement lañ am tey. Jërëjëf.
Foofu la ñuy taxawee, dugg ci actualité tuuti rek. Mu mel na da ngeen am nag ay carte de membre yu bees yu ngeen lancé, numérisé. Lu waral loolu?
Waa, xam nga Pastef dafa nekk dans l'innovation, nekk parti boo xam ne si parti bu méngoog jamono la. Ñu amoon ay carte yoo xam ne si amoon nañu ko. Pour carte yooyu nag moom mooy symboliser adhésion wu képp koo xam ne si militant nga ci Pastef. C'est symbolique, le fait que nga jënd carte de membre moom mooy symboliser acte d'adhésion bi ci biir carte parti bi nga xam ne moom mooy Pastef, te le président Ousmane Sonko jiite ko. Ñu am foo xam ne jotoon nañ faa jaar, am liggéey bu ñu jotoon a def ci moins de 10 ans wala boog ci 10 at. Yàlla def ñu mën a accéder à la magistrature suprême, ginnaaw bi nga xam ne le président Ousmane Sonko porté na projet bi pendant 10 ans, ba ñu dem ba desul lu dul dem élection, régime bi fi nekkoon gàllankoor ko injustement.
Bi ñu ko gàllankooree, mu tànn kenn daal di ne: "Li ngeen ma doon bëgg a defal, maa ngi leen di ñaan ngeen defalal ma ko diw mii." Diw moomu di Bassirou Diomaye. Ñu fal Bassirou Diomaye moomu sans xalaat sax kan kan la, ngir confiance bi ñu am ci Ousmane Sonko. Bu ñu duggee ci isoloir bi, foofu ñuy wax mbañ gàcce bi, jël suñu tànn carte Bassirou Diomaye dugal ci enveloppe bi. Bu ñu demee ba ci urne bi, ci kees boobu di ko ci dugal, loolu instruction bu Ousmane Sonko joxe woon la. Ñu koy def sans di xalaat, parce que confiance bi ñu am ci le président Ousmane Sonko la. Parti boobu nag dañ ko dissoudre ci ginnaaw ga, ci Yàlla def ba dëgg mujj féete kaw, parti ba daal di ñëwaat. Il est maanaam judduwaat na daal ci ay cendres. Parti boobu ñu war ko sosaat nag, teg suñu siège bu bees, jënd ay carte de membre yu bees, gën ko méngaleeg jamono. Ba pare am instruction boo xam ne dafa jóge ci le président du parti, le président Ousmane Sonko, mu ne dafa bëgg 1 million d'abonnés. Pastef romb na ba mu ko lancé ba léegi. Fu ne nag ñun dañ cee sonn. Chaque jour des gens nous interpellent de partout nag, di ñu naan: "Fan la carte yi toll?" Carte yi nag, alhamdulilah, ba egsi na léegi nag. Bon, ñi nga xam ne ñoom ñooy mooy cellule compétente bi nga xam ne ñoom ñoo gérer distribution yeeg yu demee noonu, ñi ngi xalaat ci anam bi ñu koy distribuer. Waaye Sénégalais yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Carte yi méngoog jamono, nga xam ne ku ne mën na ci am code QR, ñu digitaliser ko, nga xam ne dafa gën a méngoog jamono. Nit ku nekk mën na toll fi mu toll. Bis bu parti bi tijjiwee, lancé li nga xam ne moom mooy des contributions citoyennes, comme ni nga xam ne noonu lañ ko yàgg a defee, parce que Pastef, ku ko xam xam ko ci parti boo xam ne mooy financé boppam. Le président Ousmane Sonko dafay faral di wax: "Gis nga, ku la albët moom moo lay wax fooy xool." Ñun nag fas yéenew ñu mukk jël suñu parti bi di Pastef dem ci ay lobby étrangère di leen laajte naan leen financé leen ñu, wala ñu dem ci ay cimenterie wala ci ay opérateur de téléphonie.
Dafa am ñuy def loolu.
Waaw, loolu bëri na ci réew mi. Wala nga dem ci ay borom doole yu ne biti réew nan leen jox, dimbali leen ñu ci alal, parce que parti yi fi nekk yëpp, demal nga xool ñoom naka la ñu amee maanaam seen i fonds pour mën ko gérer. Amul benn transparence. Mennum Pastef ngay gis muy lancer appel à la contribution citoyenne, nit ñi di jóg, chacun selon sa capacité contributive, muy génnee ci poche am di def ci parti bi, ñuy jaay ay gadget lu ci mel ni ay bracelet de la liberté.
Lu ngeen laaj dafa bare, te li ngeen laaj seen biir la yem, du génn ci ñi nga xamante ne ñoo koy joxe ak yooyu.
Parti bi, li ñuy laaj pour parti bi la, bokkul ak li état laaj. Xam nga, état ba mu taxawee di laaj appel public à l'épargne, état bi foofu la utee ak parti bi. Moo tax parti bi, état bi dafa war a inspiré wu ci parti bi. État bi ba mu laajee, ba mu laajtee, ba mu lancé appel public à l'épargne, képp ku dugal, état bi da lay joxaat. Maanaam ki nga xam ne da nga jël sa 100 millions def ko ci, dañ leen naan au bout de 5 ans dina am leneen loo ci gagné. Moo tax état bi dafa war a xool ci Pastef. Moo tax ñun ñu wooyee suñu bopp ay patriotes. Patriotes yooyu, ñun on propose mieux. Mooy lan? On donne sans rien attendre en retour. Fépp fu Pastef wootee, nit ñi ñoqi ci seen poche joxe nan naax saay, xaaraatuñu Pastef delloo ñu plus. Ki joxe 10 000 su sañoon joxe 100 000 te buggul 15 tegu ci, buggul dara ñëwaat, maanaam dañ koy jox gratuitement. Man damay naan état bi war nañu dem ba ñi nga xam ne ñooy doomu état bi, parce que doomi parti bi ñooy waa Pastef les patriotes, mais doomu état bi mooy Sénégalais yi. Sénégalais bu mu mënti doon génnee di def ci réew mi sans rien attendre en retour. Moo tax parti bi dafa war a sax, état bi dafa war di inspiré wu ci modèle bi nga xam ne si parti bi teg na ko, parce que parti boo mënti gis dafa ñëw am benn vision. État nekk appareil, mu soxla cet appareil d'état pour insuffler ko cette vision, pour mu mën ko répandre ci biir Sénégal, changer dundunu Sénégalais yi. Donc foofu lañ jëm. Li ñuy laaj bëri na certes, waaye loolu dafay tax nga am benn autonomie, benn souveraineté. Ëllëg ak si biir, benn lobby du jóge ci biti daan ni la: "Ah, bi nga waree campagne kat, man maa la joxoon 50 véhicules fii, maa la joxoon 30 milliards fii, nangam nangam, marché or bi jox ma ko, pétrole bi jox ma ko, gaz bi jox ma ko." Loolu moo fi yàgg a nekk. Moom moo tax moom mooy gangrène le Sénégal. Moo tax suñu richesse yëpp profité wul les Sénégalais, mais muy profité à des étrangers. Parti bu fi mës a nekk, le leader moo doon dem ci biti wuti ay bailleurs, ñu jox ko des fonds, mu ñëw ci biir réew mi. Lii nag lu ñuy def, maa ngi ciy am kersa, parce que événement religieux, le président Ousmane Sonko du fi faral di wax politique. Moo tax ñun du ñuy bëgg sax di wax politique, mais yaa ñu ci laaj. Malheureusement on est obligé d'y répondre, parce que nekkul lu ñuy def pour ñun. Bu dee du dëgg, bu ko kenn jël. Bu dee dëgg la, nañ jël. Moo tax loolu laay wax, parce que li ñuy wax ñun bir nañu ne suñu aqulaay tàllaa que ni dëgg la, te dëgg nag moom mooy Yàlla. Moo tax bis bu ñu teewee ci jotaay bu mel nii, bu ñu demee bay wax rek, nañ wax dëgg. Waaye nag jéemuñoo jël mukk bés bi di ko affilier ak Pastef, parce que bés bi ak Pastef bokkuñu dara. Bésu Maam Thierno bi moom ak Pastef, voilà. Waaye li mu nekk dëgg, ñun tamit ñu njortu jàpp na ci dëgg lañ nekk, ndax bu dul woon dëgg du ñu ne lii. Moo tax ñu mën a yëkkati kàddu yi. Maa ngi ne woon ci ne bu njëkk da nga daan dem wuti parti, wuti ku la financé. Moo tax borom parti bi moo doon moom parti bi, ku ko neex mu dugal, ku ko neex mu dàq. Amul woon démocratie ci biir parti yooyu. Macky Sall, bi ko Abdoulaye Wade dàqee, moom moo dem teg partem, Wuti ay bailleuram yu ko financé. Amul benn échelon visible boo mën a ne fii la Macky jaar pour am li mu am. Yeneen parti yëpp kazalika. Pastef rek ngay toll yow ku mu mën a ne ci yow nga ne Pastef li mu am mën na ko am, bu amee tant de milliards mën na ko am. Lépp lu ñuy def, bu ñuy dem campagne, ñun ñoo koy financer suñu bopp. Moo tax ñu moom suñu bopp. Mën a wax dëgg ku ne, militant bi mën a wax dëgg un leader, leader bi mën a wax dëgg un militant, premier ministre bi war a yëkkati dëgg mu jëm ci président bi, wan ko yëkkati mu jëm ci militant yi, militant yi mën a yëkkati dëgg mu jëm ci ñoom. Loolu moom mooy démocratie, li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Asalaam.
D'accord. Naka nga gisee kaddu yi Babacar Fall RFM Matin yëkkati ci suba, nee na nguur gi du nguuru Pastef? Lan nga jàpp ne moo waral mu wax ko?
Xam nga loolu il l'a fait à dessein. Boo ko dégluwaatee, daf koo wax ba pare daan ne nguur gi nguuru Pastef la, lu nu nguuru Pastef jox ko waa ji. Xam nga ñoom dañoo foog ne ñoo gën a muus Sénégalais yi, fekk dañuy teex seen xel yi. Teex mooy coqotaan, c'est-à-dire dañuy coqotaan seen xel yi. Gars yi dañ leen a mag, dañ leen a raw, dañ leen a raw bu baax a baax a baax. Seulement nag seen xol yi jeex na, metti na, ba tax na saa su ne rek dañuy nekk ci teesante si seen diggante ñoom ak parti Pastef, bëgg lu naqaral parti bi. Waaye Pastef lii rëyul ci moom. Pastef dara feesul bëtam. Pastef ñun daal xam ku ne xam na Pastef, maanaam ay nguur gi du nguuru Pastef ak nguur gi ku ne kuy wax te Yàlla rek tax. C'est-à-dire jarul ñu koy rappeler, les gens ils sont ñi fi nekkoon ñi ngi fi daal. Xam nga même bu dee am na ci ay way daw lu bëriwul, li fi xew ñëpp gis nañ ko. C'est-à-dire c'est une instruction émanant de Pastef, du leader de Pastef, le président Ousmane Sonko, moo valoir le président de la République Bassirou Diomaye tey mu dégg le président de la République prêter serment. Loolu le président l'a dit, loolu mu wax noonu. Bassirou Diomaye moo taxaw daal ne voilà quelqu'un boo xam ne si man le président, man Bassirou Diomaye, je me suis battu pendant 10 ans pour faire de lui le président du Sénégal, réussir uma ko. Moom en 10 jours, ils sont sortis le 15 mars 2024, le 24 mars mu def ko président de la République du Sénégal. C'est-à-dire loolu moom mooy li président de la République, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax. Waa ji fa taxawoon ñu naan ko maître Tine, moom tamit bon, discours bi mu tenir, c'est contraire au discours qu'a tenu celui qu'il prétend défendre. Parce que ñoom dañoo foog ne gis nga nangul nit mbaaxam du wàññi ci sax mbaax dara, au contraire sax daf koy yokk. Ousmane Sonko li ko Yàlla may moo ko may, te taxaw na assemblée daan ne saa su soobee suñu borom mu dindi ko, waaye lii ma yor, lii nekk ci man, Yàlla moo ko def si man. Ngala waaye nañu sant Yàlla, nañu noppalu ci loolu, xam ne lii maa tayu suñu borom la, mooy jël lu ko neex def ko ci ku ko neex. Kenn, je dis bien kenn, amul kenn ku ci mën dara. Suñu borom la soob mu tànn le président Ousmane Sonko, li muy def ci moom mu def ko ci moom. Gis nga ñi ànd ak Ousmane Sonko yëpp dañoo nangul Yàlla rek. Ñi bañal Ousmane Sonko, billahi lazi la ilaha illa huwa, même bu ñu foogee ni dañoo gëm Yàlla, dañoo weddi Yàlla. Loolu mooy dëgg. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo nekk ci xew-xewu diine, il faut rek ñu jël ay référence di ko andi. Alquran daf ko wax ni ko: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Waxal mbooloo mi ne leen, nit ñi ne leen, bu fekkente ni bëgg ngeen Yàlla, na ngeen ma topp, bu boobaa Yàlla bëgg leen. Wa yaxfir lahu lakum zunubakum, bu boobaa Yàlla jéggal leen également seeni bakkaar. Yàlla dafa am ku muy jox. Képp ku bëgg am da ngay dem ci kooku mu jox la. Le prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla jox. Képp ku bëgg am ci xewal Yàlla yi, da ngay dem ci lay prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu jox la. Bu la joxee, bis boo ko santee, sant bi nga ko santee moom nga santee Yàlla. Adama, Yàlla dafa jël daa di koy jox ay xamal ko ay turam. Malaaka yi ñëw di ko naan Yàlla pour mu xamal Yàlla ne leen sujjóot leen ci Adama. Ñi nangul Adama, bu ma nee Adama nag, jàppal nit, jëmmu nit ki, maanaam ki nga xam ne moom la Yàlla jox, ñëpp ñi nga xam ne si nangul nañ ko moom dem sujjóot ci Adama boobu noonu, fu Yàlla maintenir na seen grade. Waaye Iblis mi nga xam ne dafa bañ dem ci nit ki, daan ni ko lan, xool na kiyam, daan ni ko yaa ngi ma bind man ci safara, bind ma ci leer, nan laay dem di sukkal ki nga xam ne bind nga ma ci suuf? Yàlla dégradé ko. Weddiwul Yàlla de, kii Yàlla jaamu Yàlla bi la weddi. C'est-à-dire moom mooy jëf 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 bi Yàlla di jël def ko ci nit. Su ko Yàlla jëfoon ci yow, bis bu ma la weddee, weddiwu ma la, Yàlla laa weddi. Képp ku weddil Ousmane Sonko li ko Yàlla jox, weddi woo Ousmane, Yàlla nga weddi. Loolu laay tënkee wax ji.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, merci.